Da nga doon am pourcentage de 100 %, am nga léegi 150 %. Donc pour man, ku doon uti koppar la pour dugal ko ci gafagay réew mi, mu dajeek une diaspora responsable, mu dugal ko ci, moo gënoon plan yan ñu doon jaay ay groupe BNP Paribas et cetera et cetera et cetera.
Dinañ ci dikk.
Yooyu yëpp c'était fii la ñu fekk.
Waa Abbas, tegal foofu sa loxo.
Kon teg naa ko.
Laal la Abbas, dinañ ci dikk. Et am laal la sa internautes yi tey.
Waaw.
Ñu yéegal baar bi ah.
Waaw, tey xanaa.
Waaw, tey dafa mel ni moom réseau bi yëpp tey Sénégal set lañ braqué gët yi.
Tey, waaw. Effectivement.
Waaw, tout média confondu hein.
Mais ma
Vous êtes plus de 2000 spectateurs à nous, mais War ngeen yéeg ba 3000 nag.
2000. Waaw.
Am déet.
Waaw, ñoom Massamba ak ñoom Badara.
Waaw, nuyul ma gars yi vite fait.
Ah, ñoom Déci.
Nañu yónnee question te bàyyi xuloo bi nag.
Waaw, am na ci bàcc moom.
Waaw, bàcc mi ngi xuloo rek.
Moom ak buri.
Waaw, bàcc mi ngi xuloo rek.
Ah, ak ñoom Déci. Xam naa ni ak scandale. Xam naa ni daal ñu ngi ci jàppal bàyyil gu mité mité, mais noonu la ñoom dañuy créer seen débat ci commentaire yi, ñun ñuy débattre ci plateau bi, mais ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Alors Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, balaa ñuy jàll, Abbas mi ngi woon point bu am solo, parce que ku tudd bitim réew xel dem ci sa jaar-jaar. Ndax bitim réew am na lu mu bokk ci sa dund. Sa dund bitim réew kenn mënu ko cee génne. Ndax keroog biñ ne diaspora bon, bokk nga ci ñi nga xamante ne vraiment am nga mbégte. Tey ñu jëf lii, ñu doon laaj 300, faf am 450, rawatina ak yéene sunu kanam ak fi réew mi toll ci ay jafe-jafe.
Pareegul.
Nga ne ma?
Pareegul, mi ngi dem de.
Waaw, kon ay ca.
Bon, maa ngi félicité nag bu baax le Ousmane Sonko.
Moom ku laal Diaspora bi moom am nga problème.
Xam nga Ousmane Sonko.
Dégg na.
C'est une messie du Sénégal.
Is na Ndox mi ñëw na, ndox na café gi ñëw.
Man Ousmane Sonko mooy messie quoi, c'est une messie du Sénégal, loolu Yàlla dogal quoi.
Non, mais
Nga ne ma sëñ bi prononcé.
Y a tout.
Non, laal.
Ousmane Sonko c'est une messie.
Messi.
Mais Ousmane Sonko.
C'est une messie.
C'est le Messi.
Waaw, jumul de.
Parce que loolu la Yàlla dogal.
Ah bon?
C'est un messie, ah oui.
Wallaay.
Parce que lu mu laal mu barkeel.
Xewal gu Yàlla ne.
Parce que Yàlla moo ko def. Parce que Yàlla mooy tàggat ay jaamam yoo xam ni ñooy barkeel seen mbir ak seen wax ak seen làmmiñ. Parce que ay jaar-jaaram, man ak moom ñoo nekk Assemblée nationale. Muy sama doomu ndey di sama xarit. Bu julli aju masaa jot, man ak moom.
Internet bi ne nee na sëñ bi xanaa dafa am cofeel goo ëmbal Ousmane Sonko.
Mais dañoo bokk lépp.
Waaw, loo leen bokk?
Parce que nee nañ booy tudd Sonko da ngay
Parce que sama xarit la. Xam nga Xam nga Sénégal yi xamuñu Ousmane.
Da ngay bëgg quoi. Ah, internet bi ne non.
C'est que Sénégal yi dañoo Non, loolu du ma si décevoir parce que wax naa ko, parce que Khady Ngom ak Bousso Ngom mi mu jur ñoo bokk menn maam.
Mais sëñ bi, man bëggoon naa nga ñëw ci
Ñoo bokk maam. C'est-à-dire kenn mënuñoo xaje. Man sëñ Touba doy na ma sëkk. Mais mbokk nag Yàlla moo koy def. Te yaayam Khady Ngom la, Bousso Ngom la, ñoo bokk menn maam mu ñu jur.
Macha Allah.
Te loolu moom, loolu Yàlla moo ko def avant tey.
loolu nekkatul débat, loolu débat.
Te loolu nekkul Débat léegi la kaa.
Léegi nañu wax ci mbir mi, waaw.
Nit ñi dañ ko xamul. Man maa xam Ousmane.
Nga ne ma?
Ousmane bu masaa nekk Assemblée nationale, si man kese lay fréquenté.
Ndeysaan.
Bañ naa ko maanaam ba am na si benn logiciel boo xamante ni pour que mu ne ma: Cheikh Abdou, kaay ma esleel la benn affaire ci sa kii nga xam ne booy waxati kenn du la écouter. Ousmane moo ma ko defaral.
Nga ne ma?
Waaw.
Moo la woon secret boobu.
Dañ la doon def
Moom man moo ma ko defal sama téléphone.
Sonal di la
Ba jamono ñu ngi may sonal parce que gars yi man la defoon maanaam premier cible, man lañ ko def avec Ousmane. Parce que xamoon na li leen di sonal si man la, parce que Touba la tàmbalee. Benn bi mooy bu ndaa mas julli àjjuma, man ak moom si jumaay Rawaan Mbay, maak Ousmane ñooy ànd, Limsin ak Momo, ñu ñeent ñooy ànd dem julli ji àjjuma. Fu ñu jaar mbooloo mi di ñu encouragé, di ñu tàcc. Loolu barki démb la, yàggul. 2018, 2019. Fi ñu jaar man ak moom dafa yàgg. Loolu moo tax man la cette messie mooy Yàlla moo ko barkeel. Te xam nga Yàlla dafay def ab jamono boo xamante ni bu dictateur amee ci réew, Yàlla day indi nit koo xamante ni mooy efface dictateur boobu. Loolu Yàlla dogal, moo tax mu ñëw war a Macky Sall jóge fii. Bu fekkente ni moom am na initiative diaspora bond, xam nga diaspora bond mosoo ko dégg, moom moo ko indi. Jóge fii indi ay xalaat ni réew mi mën nañ ko développer sans FMI. Nit ñi naan mënut a nekk. Nga dégg kulunaa yi, opposition kulunaa yi taxaw naan kii dafay maanaam ñaawal diaspora bi. Tey résultat baa ngi ni, dana am gàcce de. Lan la ñuy wax ñoom waa koñ bi bu ñu ñëwee tey? Lan la ñuy wax waa koñ bi? Ñoom ñu doon wax naan dañuy laaj diaspora yi, te diaspora bi ñoom anticiper pour defar seen réew. Ousmane dem yóbbu leen cadeau oto yi nga xamante ne maanaam tey Macky Sall daf ko limité woon, mu dindi limitation bi, indi leen ko 10 at, nga xam oto bu nekk mën ngaa nekk ambulance sa dëkk. Kooku diaspora bon la, te Ousmane Sonko moo ko def pour dimbale maanaam diaspora bi. Ba pare war a yokk seen asu maanaam passeport yi nga xam diire bi mu doon def pour valider te daan ko jéem a yokkaat. Loolu Ousmane Sonko moo leen ko war defal. Jóge fi dem Chine, nga xam ne Chine dafa développé sans FMI. Mu jóge fa dem Dubaï, Émirats arabes unis développé sans FMI. Mu jóge fa ñëw fi nga xam mooy Turquie, voyage boobu Turquie développé sans FMI. Mais mu ne pourquoi ñuy développé tey ñu gën a nekk maanaam puissance ginnaaw États-Unis, ñuy diirante mbagg, ñu développé sans FMI, pourquoi ñun mu ñu def sans FMI? Xam-xam mooy développé réew ak Patriotisme te loolu mi ngi ci moom. Loolu moo tax tey bu ñu laasee ni am nañ tey 450 milliards pour le moment, te jàpp naa ñoom bu ñu ko arrêté wu dana dem 1000 milliards balaa fin du mois. Kon li nga xam moom lañ doon séntu mooy confiance la askan wi am si ñoom ak wóolute ba tax ñu jox leen lii. Tax bu doon nguur gu njëkk ga, du ñu am sax 100 milliards parce que nit ñi wóolootuñ leen.
Ah bon?
Fu ñu koy jëlee? Yow mboolem annoncement yu annoncé yu baree baree bari yoo xamante ni may wax ak yow.
aussi diaspora
Jamono ju ne
ñoom masuñu ko lancé.
Mais ñoom ñu ngi doon ay eurobond la doon def.
ñoom seen jamono am
Bu demee France gi def eurobond, ñëw fay nit ñi si eurobond, bu ñëwee kenn du gis eurobond. Tey ji eurobond bokk na li ñu gën a sonal di fay yoo xam ne kenn 1000 milliards terre autoroute Ila Touba waxante ne lañ def kenn xamu ko. Jam ñaajo fii nii dàpp ni loolu mooy li nga xamante ni nit ñi xaw a xiif de rey suñu bopp lépp maanaam metti. Te tey ji fi may wax ak yow, ñun ñu ngi nii tey di dund maanaam souffrir. Macky Sall nekk Maroc ak njabootam, fu nekk ñu dugg fa, ñun Sénégal ñu souffrir, baykat yi di met, loolu lépp Macky Sall teg ñu ko. Mais imagine tey ñoom bu ñu ñëwee maanaam indi diaspora bon, ñu am 450 milliards pour le moment, war a wuti 1000 milliards bu ñu ko soxlaa. Le ministre des finances jóge fii pour dem États-Unis pour wutiwaat yeneen partenaire ak maanaam ay affaire pour war a ñëwaat. Ousmane Sonko la mu jotoon am Chine, am ko Émirats arabes unis, am ko Turquie, lépp war a ñëw. Mais fii may wax ak yow, 2026 bii ñu jëm nii, diaspora bon bi day monsieur gab bi, maanaam c'est-à-dire lépp loo xamante lu ñu war a fay la ci ay bor, daan ko fay ba bis 2026 bi taxaw. Xam nga 2026 dañu wati budget bi.
FMI mën na pousse fi mu ne nii.
FMI soxlaatuñu FMI ba 2026 moom soxluñu FMI parce que ñun mën nañoo demal suñu bopp. Même 2026 bi ñëwee fekk maanaam déjà éposé na yenn bor yi, fay na yenn salaire 3 mois yi amuñu maa ay contrainte. Sénégal day daal di nekk maanaam benn gàncax bu jeb bi indaale xatu parfum bu neex, Sénégal yëpp man sa jaroon, rawat na ndaw ñi. Moo tax képp koo xam yaa ngi nekk ndaw, toogal ci réew mi te bul yàkkamte bañ a déglu kulunaa yi te xam ne réew mi dana neex ci kanam, parce que ñi ko yor réew moo leen gën a seen bopp. Tey fii may wax ak yow, réew mi képp koo xam ne yaa ngi toog gëm Yàlla, nangoo liggéey, doylu, xam nga ne réew mi baax na. Parce que bu njëkk nag réew mi baaxutoon.
Mais kilifa gi, actuellement nii ñoo ngi nii, woyofal bi dafa diis.
Lan la?
Kuy kamaj gaa ngi bëgg Waaw, fa laa jëm, c'est-à-dire woyofal bi aussi Nit ñi ñu ngi souffrir en fait.
taxawal ci woyofal. diisal la ñuy wax fi mu ne nii. Loolu.
Seer na ba pare ku fan yi 2 jours yi la tane, mais kuy kamaj gi moom da doon mel ni tuleeg màlle, coupure yu du délestage yu dul jeex. Donc foofu tamit war nañ mën a interpeller état bi wala soit le DG Sénélec mu génn wax ak Sénégalais
yi. Lan la Yàlla rek a mën. DG Sénélec de maa ngi ko gis ci suñu yenn naataangooy actuellement ni, mais dafa mel ni ñëpp ci yow la ñuy gën a seetaan.
Waaw, parce que man bokkuma ak moom nag. Man la nit ñi bàyyi xel ah.
Non, waxtu bi, non, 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 non. Je non, waxtu bi DG en direct ak waxtu bi ngay wax ni
Non, mais Non, mais attention, attention, moom saisir nañ ko pour invitation.
Waaw.
En toute sincérité, mu ne dinañu revenir.
Man la nëbbu.
Voilà, c'est ça.
Boo may tëkkalee si dëkk bi.
Waaw.
Sonko nga may tëkkalee. Loolu Yàllaa ko.
Non, dafa ne dinañu dinañu revenir en fait.
Waaw, allez-y.
Loolu la wax si côté boobu.
Xam nga leen naan. Ya Abbas.
Waaw.
Yàlla mooy Yàlla mooy Fii may wax yow nii, dama jot message sama waa kër Touba ni woyofal ba jeex na.
Woyofal lañ waxoon. mais diisal la askan wi dox.
Waaw wala déet? May leen amul benn problème.
Waaw.
Ma daal di jënd woyofal 30 000.
Waaw.
Mi ngi nii. Mu defal ma 114, 194 100,4 kilowatts heure.
114.
194.
Alma sëñ bi.
Mi ngi noonu, 193,4 kilowatts.
Lan la? Non, lan la? Waaw, yaa may gën a mën a jekku ci lecture bi, allez-y.
Kon.
Waaw, 193,4 kilowatt heure.
Kilowatt heure.
Ci 30 000.
Ci 30 000.
La am.
Ok.
Moom laa am.
Waaw.
Kon jàpp naa ne lii tey mën naa ko consommer ci une semaine wala 15 jours, parce que sama kër boo amee ñetti climatiseur ak ñaari frigo, bu ma jëndee day jeex. Waaw wala déet? Kon man jàpp naa ne woyofal bi seer na. Askan wi ñu ngi koy jàmbat ne woyofal bi seer na. Waaye état bi li nga xam moom lañ bëgg bu ñu ko defee, mooy li nga xam ne mooy bâtiment bi nekk maanaam Saint-Louis, muy gaz bi ñu indi ko ba Ndakaaru. Su boobaa maanaam courant bi 60 francs kilowattheure lay jar. Te lii maanaam ko dañ ko def balaa 2029 incha Allah.
Incha Allah.
Parce que si loolu la nekk ak projet yooyu noonu. Kon loolu bu ñu yàkkamti loolu, bu ñu ko defee Sénégalais yi dañ gis seen bopp ci lu nguur, parce que Macky Sall bu fekkoonte ni amoon na yéene ak ambition, au lieu que muy def ay terre, jël li nga xamante ne mooy pipeline bi nekk maanaam Saint-Louis, gaz bi def ko ay tuyau mu ñëw directement Dakar. Tuyau yooyu gaz boobu noonu nekk suñu gaz, bala ngaa jaay bitim réew nga jël li nga moom. Su boobaa courant bi si gaz boobu lay dox, te gaz bi ñoo ko moomal suñu bopp, du ñu dikk dara si courant bi. Mais defutoon politique boobu. Politique boobu Ousmane Sonko moo ko lancé, moo ko programmé ak li nga xam mooy autoroute Ila, autoroute ndox bi. Kon yooyu bu fekkente ñu am na yéene boobu di liggéey si loolu, man bu ma leen jàppalewul, ànduma ak ñoom, défendre ma état bi, mais kan laa défendre? Ki ma doon xeex 12 at mu jóge fi, Dañ koy sàcc ki rey nit, mu dem yoonam toog fa. Léegi kooku maanaam war nañ ko toogal di ko seetaan. Loolu moo tax Sénégal yi waruñoo yàkkamti te xam ñu ngi si yoon bi gën. Lu mu courant bi seer seer seer, dana wàññi ko balaa yàgg. Te li may lancé mooy directeur bi, comme mi ngi génn di wax ak nit ñi, na communiquer. Ba pare nu jéem a xool nan lañ orienté waaw Maanaam affaire sociale bi ñu mën ko xool ba xam est-ce que dafa dañ wala
Ñu xam exactement lan moo xew en fait. Parce que ñu bëri ñu ngi naan compteur yi duñ am na ñu naan est-ce que compteur yi duñ ko xoolaat, ñii ne est-ce que duñu def audit ci compteur yi, ci caisse gi, parce que en fait sénégalais yu bëri comprendre ñu même tranche bi nga xamante ne ay première, deuxième, ñu bëri comprendre.
Mais loolu communication la war a def rek te incha Allah Moom comme nee na mi ngi si, danañ ko def, parce que man maa ngi interpellé Assemblée nationale aussi, ñu interpellé directeur bi, woo ko mu ñëw, ñu laaj ko si affaire courant bi, wala ñu gis benn ko ay question écrit pour askan wi, parce que député loolu bokk na si rôle am.
C'est ça.
C'est important.
Voilà.
Laal la mi ngi ciy dox tànk jéego te ñu ngi yaakaar incha Allah dinañu nangul ñëw wuy suñu donte mi ngi ci suñu yeneen naataango yi, waaye xëy na bëggoon na bëgg nañ jox kàddu gi doyen Abbas Sow.
Abbas.
Mu nekk point boo xam ne musoo ñàkk bañ a jug wala joxe sa kàddu wala sa gis-gis wala alerter ci situation yu nu mel ni, surtout lu jëm ci wàllu consommation électricité bi nag, askan wi di ci ëpp nag nee nañ woyofal lañ waxoon.
Mais
mais ñoom diisal la ñuy dund tey. Doyen Abbas tey.
Yaa Moussa, Loolu je pense que su amee benn denrée bu ñëpp partagé tey Sénégal, mooy électricité.
Waaw, sa njàngat.
Li mu digalee borom kër yi, li muy def ci wàllu industrie moo gën a métti, parce que industrie buy taxaw, courant lay njëkk a soxla. Bu ñuy ñëw ci wàllu pour def des plans d'investissement et cetera, courant dafa bokk ci intrant bi nga xamante ne ñoom dañ ci war a gën a bàyyi xel. Courant bi nu mu gën a wàññeeku, mu gën a baax pour askan bi, gën a baax pour industriel yi. Man surtout aspect industriel yi, nanu xool courant gi li muy jar Sénégal dafa métti. Mieux nag ci borom kër yi, est-ce qu'il n'est pas temps ñu changer suñu format, diversifier, parce que concurrence dafa baax ci réew, libéraliser le secteur de l'énergie?
Bien sûr. Pourquoi?
Mais pourquoi pas?
Ah.
Ñun depuis Sénélec rek la ñu am, Sénélec, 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 alors que les sources d'énergie bëri na. Am na yuy jógee ci ndox mi, am na yuy jógee ci jaww ji, am na yuy jógee ci mbalit mi, Am na yuy jógee ci soleil bi, et cetera.
Soleil bi.
Est-ce qu'il n'est pas temps ñu xoolaat le format économique de la production de l'énergie au Sénégal, diversifier ko? Mieux, il y a le réseau gazier du Sénégal. Taxaw na. Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz. Est-ce que warta am njeexital ci askan bi? Point la boo xamante ni posé naa ko comme débat. Le directeur général de Sénélec, charge am mooy na travailler dans un cadre planifié, di waxtaan ak askan bi, parce que sinon fa ñu jëm du baax. Xol yi neexuñu ci lan courant da ngay wàcc léegi léegi léegi, sa 10 dërëm du nekk sa biir téléphone, nga yegg sa biir kër. Ne serait-ce que pour la question de sécurité, nit ñi mënatuñu dund sans courant. Kon yooyu, je pense que c'est des sujets d'envergure. Le réseau gazier du Sénégal, charge am aujourd'hui, ñi ngi bëttee tuyaux yi nar a jógee Ndar ba fi nga xamante ne moom mooy dans les zones de production, avec un plan élaboré, mu liggéey si ba def restitution bu njëkk ak APIX, wax fan la bëgg jëm. Je pense que les citoyens, ne serait-ce que leur droit à l'information, war nañu mën a génn waxtaan ak askan bi ci fi ñu toll. Lan mooy problème bi, yaa Moussa?
Delluwaat naa la ko.
Nañu auditer Sénélec.
Ah, baax na.
En profondeur. Compteur yan ñu indi woloon woyofal bi, nañ ko auditer, nañ ko auditer. Ñaan naa loolu kii nga xam ne moom la ñu jox direction générale bu Sénélec, na ci dem en profondeur, parce que bu fekkee yow da nga indi woon benn baat nga ni woyofal, parce que xamoon nañu ni ci jamonoy tee métti woon na, diisoon na, nga indi slogan woyofal, ñëpp adhéré si ba yoroon compteur yu màgget ya, ñu changé leen ko. Waaye bu ñu xamoon ni lii lañ ciy dund, duñ ko doon changé. Man mii sama, commençant par moi, duma ko doon changé, parce que boobu moo gën a oyof bi, boobu moo gënoon a oyof, parce que 2-3 weer lañ la daan woo, nga fay li nga la nga yoroon. Mais tey jii kii jënd 50 000, boo demoon ci charge énergie, électricité am, boo demee léegi léegi ma eggutoon sax 50 000.
Dina la daan yóbbu 15, 10 jours, mais léegi yow aussitôt acheté.
5000 bi, boo ko jëndee 48 ngay am.
Wa léegi nag moo tax man sama principe du ma si jóge. Lu waraloon loolu, nañ ko gëstu. Buñ ko gëstu, peut-être dina doon des pistes de solution.
20 000, loolu dama gis ne boo jëndee 20 000, da nga am 193 000.
Ah.
Nga jënd 30 000, am 193 000. Y a un problème, ah.
193.
13 000, 13 000 kilomètres heure. Xam nga 30 000 loolu la.
1000 bi day ëpp.
180, 180.
193, waaw.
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 Point 4.
Très bien.
Kilomètre heure, man moom laa am.
Voilà.
Ci 30 000. Mais bu njëkk 20 000 loolu laa doon am.
Très bien.
Léegi comme ni nga ko wax noonu. Parce que moo tax député yi ñoom leen war a interpeller pour ñu def loolu, enquête parlementaire si loolu.
Enquête parlementaire ou bien question Écrite.
Parce que wala question écrite wala question orale, jëmee ko si li nga xamante mooy ministre de l'énergie.
Absolument.
Ñu woo ko mook directeur bi si commission spéciale ñu wax, parce que Assemblée nationale yoon may na ko loolu. Mais gis naa ne defaguñ ko. Xëy na Assemblée nationale bi ubbee dañ ko def. Parce que comme ñoom dañ fi toogal askan wi, te askan yëpp wax na ni courant bi dafa seer. Parce que par bu njëkk loolu am na. Man mii di wax ak yow, sama kër bu ma duggee bay génn, la may njëkk xool mooy est-ce que xonqul.
Am na lu ma la ciy doon.
Maanaam bu ma duggee buntu kër gi, nee maanaam bu ma duggee buntu kër gi damay xool ba xam xonqul wala wert na ba tey. Parce que damay bañ aju si kaw taal kilima, waaw, aju si kaw taal kilima si guddi gi fekk xonq te gisuma ko, affaire bi jeex.
Ak
Loolu maanaam moom loolu moom maa waxuma ne, mais day tiital nit ñi. Dafa yóbbu fitu nit ñi fi mu toll. Loolu moo tax may laa si appel, maanaam parce que lu état bi am yéene te Senelec saafarawul jafe-jafe askan wi, askan duñ kontaan, te buñ kontaan si état bi lay dal seen kaw.
Maa la ko wax.
Kon jàpp naa ne loolu premier ministre na bàyyi xel bu baax a baax Senelec, parce que mooy organe bi nga xamante ni moo ko mën a yàqal li mu bëgg, moo ko mën a defaral li mu bëgg. Il faut que maanaam ñuy communiquer aussi temps réel.
Absolument.
Xam situation bi lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba nga xam ne loolu dana dañ. Kon jàpp naa loolu comme mi tàmbali na ko, man xam naa ko, sama xarit la wax dëgg Yàlla, parce que jaxasoo na lu bari, am na yéene. Parce que man sëñ Mountakha moom mu njëkk a wax ci jëf ju rafet yoo xam ne mi ngi koy def au niveau du Touba, yokk poste courant yi, defaraat ba nga xam màggal bu amee délestage yi waroon yëpp du ko am. Loolu moo tax ma jàpp, parce que man ko defar Touba rek neex nga ma. Man sama yoon ko si nit ñi, man Touba daal moo ma neex. Loolu moo tax man ma bëgg ko, parce que moom mi ngi defar Touba.
Mais wala ñu interpeller le ministre en charge de l'information gouvernementale.
Waaw, pour moom.
Parce que moom léegi mi ngi innové, di créer ay sessions d'échange.
Pour mu waaw.
Format boobu nag, moi je l'interpelle le ministre de l'énergie, qu'il soit effectivement le prochain invité.
Pour ñu communiquer wax ak askan wi.
Ak le ministre de la santé.
Ah oui, non, ministre de la santé moom wax naa ko, nee naa carrément moom na summeeku, sol casquette am ak jiinam, di wër hôpitaux yi, dina xam ni guddi c'est des mouroirs, liggéey amu fa.
Santé ak
Yow nan ngay gisee benn hôpital boo xamante ni benn spécialiste du fa fanaan?
Billaay.
Fan la am? C'est des mouroirs.
Non, santé bi moom.
Santé li fa am, laisse tomber.
Pourtant loolu ñuy def noonu.
Non, moom dafa
Amul accueil.
Xam nga
Amul accueil, amul échange, amul dara.
Loolu ñuy def noonu. Sonko santu leen Sonko, xam kan lay xëy?
Oui.
6 heures du matin da nga fekk bureau.
Wallaay.
Minuit moins quart da ngay fekk Sonko mi ngi biir.
Man bis dem naa doxantu.
Waaw.
2 heures du matin.
Mu toog.
Laa ko séen muy dugg këram 2 heures du matin.
Noonu lay def. Guddee wàcc Parce que chauffeur bi day chauffeur bi moom problème lay am.
2 heures du matin. Dama ne Kii lan la? 2 heures Maa ngi toog diggante corniche.
Problème nelaw du nelaw. Waaw.
Ma séen ko muy dugg biir këram.
Du nelaw, liggéeyu askan wi rek moo ko ñor. Kon yaakaar naa ñoom bu ñu nekkee nag moom mu mooy seen kilifa. Ba pare maanaam mu am yoon bu mu tegee, moom nan ko roy.
Oui.
Waaw.
Jàmmale ko.
Nan ko rey. Waxtaan wi du dox di wéy ndax am na tomb yu ñu desee. Alors soxna Lalla, balaa mooy ñëw ci sa question, parce que moom dégguñu ko woon ci rebondissement yi am ci mbirum Madiambal Diagne, mais dafa am lu ñu la bëgg a laaj, parce que dañoo gis fan yi soxna suñuy wax Salimata Dieng, nekk secrétaire national adjointe bu JPS bu PASTEF, jeunesse patriotique bi, dañoo teggi ndombal tànkam, mission yi mu amee woon ca présidence. Am ñu lëkkale maanaam teggi gi ñu ko fa teggi ak poste gi mu defoon ci yenn question yi mu posé wu ci askan wi, ci seen doxinu parti, doxinu li nga xamante ni moom mooy réew mi, ci yenn instance yi, ci taxawaayu ndaw yi ak li ñuy xaar ci ñoom. Bi nga déggee xibaar boobu, lu ci sa jàngat? Waaye li ma la ciy dolli, ndax léegi wax sa xalaat wala wax sa gis-gis daf la mën a yóbbee tey ba ñuy teggi see ndombal tànk ci liberté d'opinion wala liberté d'expression? Ñu dikkaat ci mbirum soxna si.
Waaw, xam nga état moom.
Waaw.
État de droit dafa am, mooy c'est-à-dire boo copté yow nekk bokk ci état, da ngay respecter norme l'état. État bu fekkente ne da nga copté maanaam nekk ci biti pour nekk parti, nga copté yow nekk parti, li nga bëgg a wax nga di ko wax. Mais boo xasee nekk ci état, dafa am ay normes yoo xamante ni moo lay tënk ba nga xam ne dootoo am benn liberté bi. Parce que président de la république du ku nekk aussi lan fay dugal. Kon buñ la fa dugalee, Booy communiquer, da ngay xam aussi la ngay communiquer, parce que sa communication mën na génn génn boo xamante ni ci askan wi li mu yàqal état bi mu ëpp doole foofu noonu li nga jàppoon ne maanaam yow la ko da koy yàqal, da la koy defaral. Ah, mais comme président de la République moom la yoon may muy fal ku ko neex, di wàcce ku ko neex, te bii mooy troisième et quatrième fois ñu di ko def. Jàpp naa ne président de la République mi ko wàcce war naa joxe argument yi tax mu di ko wàcce. Bu ma taxawee ne lii moo tax ñu wàcce ko, damaa fumiste, mais xam naa ne bu doon Ousmane Sonko moo nekk président de la République, duñ ko wàcce. Waaw, loolu mu gëm naa.
Bëgg wax foofu?
Li mu bëgg wax foofu mooy Ousmane Sonko dafa am liberté boo xamante ni tey li mu gëm lay wax. Kon lu nit ko gëm keneen bu ko waxee moom du question du jotee dara ci affaire postam. Comme Ousmane nommé wu ko nag, Diomaye ko nommé woon, Diomaye mi ko nommé moo ko wàcce waat. Nan laaj Diomaye lu tax mu wàcce ko.
Ok.
Waaw.
Alors Abbas Sow, vite fait, laataa ñu ñëw ci dernier point bi.
Non, je pense que du ma juger.
Ça fait polémique son cas quand même.
Non, du ma juger. Mais man damay def distinguo sur deux institutions, le parti et l'État. L'État dafa am des instances. Nga nekk ci organisme bu mel na présidence de la République, doo porte-parole président de la République. Il faut contrôler tes postes, xam ci lan nga war a poster, nan nga ko war a poster, kañ nga ko war a poster ak buñ la ko demander. Nga demander autorisation au préalable avant que ngay agir sur certaines questions. Loolu yaakaar naa ni que ni c'est le système de l'État. Parallèlement, am na ay instances de contradiction yu ci mel ne syndicat. Boo ca bokkee, tu n'es pas assujetti à ça, am nga liberté. Mooy comme li daloon Ousmane Sonko, nekkoon na syndicaliste ca DGID. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon na syndicaliste ca DGID. Bu gisee ay dysfonctionnement dans l'administration, mën na am mu dénoncer wala mu interpeller. Loolu c'est dans le code du travail moo ko consigné. Mais boo nekkee dans une institution boo xam ne amul syndicat, présidence musuma faa dégg syndicat, amul liberté, parce que les postes sont définis, les missions sont définies par décret. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy jël décret, xool sëñ bi dama ko war a nommer chargé de mission, mu jël décret, directeur de cabinet ou bien peut-être le secrétaire général de la présidence, ku ne mën na laa recevoir, ngeen échanger, mu wax la sa chargé de mission. Parallèlement, am na espace politique. Bu dee nag dafa agir en tant que politique, am na un cadre bu mu bokk, muy Jeunesse patriotique du Sénégal. Foofu cadre la pour que mu wax lu ko métti, lu ko neex, est-ce que parti baa ngi dox, est-ce que parti bi doxul. Loolu c'est dans l'animation du parti dans sa globalité. Donc ñaari institution yooyu, ñaari instance yooyu du benn. Nañuy éviter parfois di agir ci polémique wala ci lu la métti. Sa cadre, respecté ko. Bu doon sax congrès parti bi la, bu la neexee jëlal wax. Parti bi moo organiser congrès. Futilité aussi, bu dee sax ci congrès parti bi la, sa mouvement moo lay jox peut-être autorisation ne la yow waxal ñu, nga wax wa ila et cetera. Ou bien mu trouver woon beneen cadre de liberté d'expression, peut-être mu interpeller directement monsieur le président. Bu ko président autorisé, tant mieux. Bu ko autorisé wul, tant mieux. Mais elle a apprécié en toute responsabilité, su ma juumul. La ko ci dal nag, dal na ko ci. Je pense que le principe de liberté mooy ma respectel ku nekk principe am. Respectel naa ko moom principe am en tant que cadre du parti, respectel naa le président de la République décision bi mu jël en tant que autorité. L'un dans l'autre nag, c'est dans le parti que ça va se régler. Te loolu c'est l'animation du parti moo koy régler dans ses instances. Peut-être dans le cadre ñoom foofu dañ ko fa régler, au congrès peut-être mën nañ ko fa régler, et cetera, et cetera. Mais l'un dans l'autre, y a pas péril en la demeure, parce que biñ koy tabb woowu ñu ma demandé ma avis. Ki ka tabb moo am sañ-sañu génnee ko, génnee na ko, demandé wu ma aussi sama responsabilité. Mais j'ai analysé globalement ci ñaari situation yu mën a am, mais bu ne nañuy respecter des cadres d'expression.
Ok, c'est important. Alors lan la? On termine.
Waaw, dañuy jeexal.
Bu nu dara dabul ci diggante bi, ndax actualité moo ni mel. Alors defe naa mbirum Madiambal Diagne, ay rebondissement am na ci. Moom bi mu fi mujj ma koy dalal, am na loo ci waxoon sëñ bi. Ba tey Madiambal tegagun ko loxo, ñëwagul. Dossier bi Yi ci am ci rebondissement, soxna Lalla. Voilà.
Waaw Yamoussa, comme ni nga ko waxee, ah. Amoon na benn communiqué bu ay kuréelu journaliste yu mu jiite woon. Def nañ communiqué di wax ne dañu gis ne dañu nekk di ko asphyxier. Maanaam di ko jaay dooleeg li ni mel.
Nangu ay bien.
Bien, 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 bien.